Boo fi ñëwee, miniature ak titrage duñ ci nax kenn. La nekk ci biir la ñuy sukkandiku defal la miniature am, defal la titrage am. Boo duggee daa ko fa fekk, mais jamais ñu wax la lu incohérent yoo xam ne dafay am ci liggéey bi. Te itam du ñu sosal nit mbaa ñu jéem koo yàqal dara. Donc dañuy dem ci cas bi nga xam ne dafa yitteel itam, ndaxte itam ci mariage am boobu ñi ngi ko doon dégg, am na ku ko doon wax naan ko boo ñëwee ca kër ga ba ngay sëyee, baalul àq sa yaayu jëkkër. Xam nga lan moo tax ñu wax ko loolu? Prank star bi ñu ko doon defal bi te Mahfouz doon ko defal, mu mel ni dañoo jàppoon jëkkëram muy doxaan, piégé ko ci loolu. Bi mu ñëwee, gis ngeen ni mu réactionné. Vidéo boobu wër na àdduna. Dafa doon saaga ay ndey, wax na jëkkër ji lu ne. Donc nag ci noonu ci la ko ne, ci la ko ñooñu wax ne ko nag faaw nga baalu àq sa yaayu jëkkër parce que da nga koo saaga nag, naturellement da nga wane sa bopp. Prank boobu moom dafa doy waar trop trop trop. Waaw, prank boobu moom yéeme na trop trop. Ni mu ci wane woo day wane ni moom ndaw si ku fiir la, te ni mu fiiree moom xaw na doy waar. Donc loolu ñu bari jàpp ni ndaxte dafa vulgaire foofu, wala ndaxte dafa wane ni ku vulgaire la, ku nangam la, alors que peut-être nekkul ku vulgaire.
Man ni ma ko gisee daal ci prank bi, man dama ne dafa ne jikkoom rek la wane foofu.
D'accord, jikko bi ci suuf.
Waaw, jikko bi ci suuf moom la wane, jikkoom vrai moom la wane. Waaw, parce que bu dul dara, nit ki da nga war a ànd ak dal ci saa su nekk. Parce que même bu ñëwoon tey jii, bu doon réalité la, mu ñëw fekk fa jëkkëram, noonu la koy saagaa. Parce que dafa saaga carrément. Te loolu Dafa saaga carrément.
Waaw, dafa saaga moom.
Xam nga loolu tey def nañ ko fi kii Sumbulu ak Xaas, mais Sumbulu mer na def ay réaction, mais ba tey saagawul. Moo lay wan nit ki li nga tàmb rek foo jëm moom nga yóbbu, parce que warul taxaw lu mu mënta metti. Mën nga gedd dem, mën nga song ku jigéen ki dóor ko def dara, mais jigéen moom moomul di saaga. Benn ngay saaga ki nga xam ne sa borom kër la, di taxaw ci publiquement, même bu dee dañ la doon nax sax, loo rafetul. Parce que jigéen ñu bari li ñuy wax rek, lu nuyoo ca ngoro ga rek, lu feeñ ci sëy rek nuyoo woon na ca ngoro ga. Ndax lu muy mënta doon, ñu prank la ne la sa jëkkër am na gel wala naa nga ñëw fekk ko ci dimension yu mel noonu, mën nga fajeel neneen sa soxla lu dul taxaw di saaga. Kon moom jikkoom dëgg moom la wone. Te ñoom it seen prank yooyu ñuy def la même chose, mënoon nañoo xool lu gën a rafet, xam ne kii day sëy, saaga boobu mënoon nañ ko dagg.
Ñu retiré ko quoi.
Mënoon nañ ko retirer.
Wala sax ñu bañ a teg prank bi.
Wala ñu bañ koo teg ci période bii.
Waaw, parce que Waaw.
Waroon nañ ko dagg wala ñu dagg ko sax, xamal nit ñi ne songu na jëkkëram, xaw na ko sax nangam nangam, mais saaga bi moo nekkul yoon ñu koy teg, parce que moom tamit dañ ko doon wane li nga xam ne moom mooy vrai kiyam jëkk goroom du ko neex. Parce que benn goroom mi ngi koy xoolee bët boobu ba pare dafay sëyi. Fi nga nar a sëyi sa këri goro ak say njëkke, ñooñu xam nañu benn sa jukko ba pare. Parce que yow ci lu ndaw sa jëkkër ñu wane ko ak gel rek, jigéen nga fekk xamoo nu mu demee, mais nit ki da ngay dal, jigéen nu mu mënta doon da ngay dal ànd ak respect. Boo ñëwoon tey ji fa sa jëkkër tëdd ak jigéen, nga fekk ko jigéen ci kawam sax, amal maîtrise boobu, nga bàyyi ba lépp passé, nga toog wax ak moom. Lan ngay xuloog, lan ngay saaga? Yow boobu yaa ma takk ñëw indi ma ci biir kër gi, mais su ma demee ba nga xam ne gis nga beneen jigéen ñëw mu gënal la, mais dama lay bàyyi ak moom. Su ma nangoo tamit ma toog accepté la ak moom, mais pas saaga. Man li ma gis moom, li ma jàng mooy dafa wone vrai visage am la wone. Te loolu nag dafa nekkul li nga xam ne mooy jigéen ñu bari tey Sénégal, loolu moo leen di dal. Bu ñu meree lan la ñuy faj, lan lañ koy fajee ak seeni jëkkër? Saaga ndey, xas la, wax li nga xam ne yow toroxal la, wax say défaut, wax ko àdduna bépp yépp di ko dégg. Parce que tey bu doon saaga jëkkëram, parce que ñaata nit am na jigéen ñuy saaga seen jëkkër, am na saaga yoo xam ne sax ci biir plaisir lay génne, ñu saagante saagante ndey bar saa mën ngeen jote saagante ndey, te yéen ñaar ñeena dong yéen a fay nekk. Mais bu sóoree ne am na ñu taxaw rek, même bu comprendre nu mu demee, warul saaga ndey. Saaga ndey dafa rafetul ci jigéen ci sëy. Fu mu toll nii def na fi loo xam ne mi ngi ci internet, te internet du fay ba say sët, parce que saaga bi réalité la, nekkul foo, parce que dañ koo jàpp ne ko sa jëkkër nangam nga taxaw saaga. Kon boo saagaa rek am na beneen visage bi ñu gis ci yow bu bokkut ak visage bi ñu daan gis ci yow en tant que ndaxte.
Naan xam ci yow. Am na ñu ne ndaxte dafa réew.
Waaw.
Am na ñu koy wax.
Mais daf loolu la wane, ah, parce que loolu la wane. Parce que jigéen ñu bari boo gisee loolu bañ ko defee Sumbulu dafa teg ay bagages am, dugg néegam, wàcce doom, mais ba tey kenn déggul mu saaga. Mën nga ñëw def li ngay def ak yooyu yëpp, ñëw toog ne ah dama laa fekk jigéen, bàyyi ba nit ñi dem, bu la neexee sax nga pesete sa jëkkër, ngeen rayante xeex ngeen àndaat, mais saaga moo lay woon ne tey ji bu ko jëkkëram ñëwoon tey ne ko damay takk jabar fii, mu ko yóbbu kër jëkkëram nii mu sëyi, noonu la fay taxawee saaga fa ay ndey, saaga waale ñëpp.
Ndax ku saaga sa jëkkër, goro beeg ñoom ñëpp lay saaga, dóor leen.
Ah, en tout cas moom dafa insulter famille bi yëpp ci biir camp prank boobu.
Rafetul de. Pourquoi saaga?
Donte prank la nag, mais man je me disais que prank boobu tam waroon nañ ko mën a annuler sax nag.
Ah, mais pourquoi pas saaga?
Jéem a defaat Jéem a ko jàppaat ci beneen jamono.
Jàpp, waaw kay, bañ koo teg léegi, mais pourquoi saaga?
Jàppaat ndax lii moom c'est un peu kii.
Saaga moom du yoon.
Nit nag dana am yëfi boppam ci suuf.
Kenn du saaga sa
Wax dëgg Yàlla, te yëfi boppam nag la wane noonu ci kaw ngeen génneel ko ko. Looy wax ci loolu?
Non, ma xam nga lu may wax. Nit bu amee yar, même boo ko bettee ak yar lay wane. Waaw, mag nag lu muy kafe mooy dëggam daal. Xam nga, même ñooñu ñëw di def caméra foo nii affaire yooyu. Xam nga, defe naa tamit ni nga mel rek noonu la lay fekkee, mais am na ñoo xam ne nii tamit mun nañoo wane jàmm ak salaam ak yaruteeg yépp, mais bu ñu meree loolu du dem. Am na ñoo xam ne mun nañu mer ànd ak seen xel, am na ñoo xam ne bu ñu meree du ñu ànd ak seen xel. Dafa am ay nitam. Te tamit kuy mer di def doo jóg ci réccu, chaque jour da ngay réccu. Wax dëgg Yàlla, su fekkee dañ ko bett di ko foowee mu saaga jëkkëram dafay affaire, juum na juum bu rëy. En tout cas bu bis bu jëkkëram defee li mu doon saaga, dana ko saaga. Pour man sama gis-gis quoi.
Ah waaw, wane na ko.
Wax dëgg Yàlla.
Leer na nañ.
Waaw, loolu mooy affaire bi quoi.
Dëgg la de.
Mais nit ñi dañu xamul ne nit ki ni nga mel, xam nga, jéem a mel dal ba pare. Xam nga, nit lépp looy coow da nga war a nekk ba mu leer la nañ. Mais fii jigéen yi nekk Sénégal, jigéenu sénégalais rek ngay ñëw nettali jëkkëram rek mun a fuuj balaa jëkkër ji di ñëw. Te am na lu ñu comprendre. Gis nga, léeg-léeg mun nga dugg ci sëy, ki nga dugg sax du doon dara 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 dara, mais am na ñu xam ne donte yow yaa ngi ci rek, yow say noon dañ ciy nekk. Am na ñu ñëw ngoone bëgg sa jëkkër. Xam nga lu tax ñu bëgg sa jëkkër? Bëgguñu ko, liñ la noonoo tax ñu bëgg ko. Fekk tasul duñ bàyyi. Kon nit dafa war di sëyaale loolu ci xelam saa su ne. Yaa ngi dégg? Pour lu la waay wax nga ànd ak sa jëkkër dal.
C'est important.
Lépp loo dugg, jàppal ni say noon dañ siy duggaale. Sa jëkkër nag bu nekkee ngaaka day dafa ni jigéen ñépp a ko bëgg, fekk ñi noonu jabaram ñoo ko topp noonu.
Yeneen bi nee na kii mer maîtriser kooku moo baax.
Boo ko toppee continuer nag, sa jabar sax mën na caa tase.
Effectivement.
Foo la woon, mais loolu day am. Mais yow miy jigéen tamit, defal sa xel ni lépp loo dugg say noon dañ ciy duggaale. Mel ni ku bëgg sa jëkkër, bëgguñu sa jëkkër, yow lañ bëgg a merloo.
Dëgg la.
Yow lañ bëgg a jot.
Waaw, yow lañ bëgg a jot. Ñee tamit scénario bi ñu doon def lu rafet la, mais dañ ci wane waale nit, jàngale nañ, mais ak fa ka nit di gisee.
Kenn ku ne ak ni nga koy jàngee.
Vrai visage am de la ñu gis moom.
Waaw, mais booy saaga di def ay yëpp, tey bu la say noon songoon ci sa jëkkër dañ la koy xañ. Bëri na fi sëy yu tas noonu la tase. Da ngay for sax, da ngay for jëkkër ku dee, defar ko ba mu baax, nga gis nit ñi di ko xëccoo ak yow, mu jaaxal la trop. Waxal rek, xoole ñi koy xëccoo say noon lañ, noon yi nga xam ni mënuñu ci woon ci yow dara, ñoo dem di ko xëccoo ak yow noonu. Sa jëkkër nag bu nekkee dox day defe ni ñee dañ koo bëgg, fekk yow lañ bëgg a dindi rek.
D'accord.
Waaw.
En tout cas ñu bari ñu ngi dal ci kaw ndaw soosu ginnaaw prank boobu, ñu bari dañoo jàpp ne dafa vulgaire.
Non, rafetul, parce que tey bu sëy ji woon tamit, jikko bi même bu ko dencee tamit plus tard da ko fay fekk.
Non, rafetul, mais tamit xëy na dafa mer rek.
Waaw, maanaam jikko moom booy dugg ci benn kër dinaa la maa ngi lay xaar ci bunt bi, waaye boo yàggee maa ngi ca biir.
Parce que soo yàggee ma fekk la fa. Tey ji bu jotee nag goro bi dana saaga goro bi, bu joteeg njëkk yi dana leen saaga, parce que ku saaga sa jëkkër moom xam nga ne da nga saaga yaayam, da nga saaga goro ba, ndax saaga moom boo ko tàmmee de tàmm nga ko.
Loolu lañ la Saagakat
Mais
Waaw.
sariya la buñ nangu léegi nag,
nañ ko ñaanal rek, nañ ko
Ah.
parce que saagakat yaa ngi fi.
ñaanal Yàlla rek.